Lan mooy way? Way mooy wax joo xam ne dañ koo peese, nga xam ni danga ko mën a neexantal. Moom nag am na téere yoo xam ni moom rek lañuy jàngale. Boroom xam-xam yi nag danañ teqale ci way li ñuy wax nos ay wax muy nasmu, ak wax sa yëg-yëg muy shi'ru. Am na ñu ko dul teqale itam, ndax boo dee wax sa yëg-yëg itam danga koo nos ba noppi. Boo ko nosutoon mooy alkitaabatu, bi maanaa bind say xalaat. Alxuraan nag daa mel ni boo dee xool shi'ru moom bëriwul lu mu koy yëkkati. Gis nga wa shu'ara yatba'uhumul ghaawuun, alam tara annahum fi kulli waadin yahimuun wa annahum yaquluuna maa la yaf'aluun, ak wa maa allamnaahu shi'ra wa maa yanbaghi lahu, ak wa maa huwa bi qawli shaa'irin qaliilan maa tu'minuun. Waaye li ko waral mooy ña ko daan def booba seeni jubluwaay ak seeni yéene moo seetlu woon niñ ko xame. Looloo tax sëriñ bi di xamle ni ay wayam bokkut ak yeneen way yi, ndax jubloom bokkut ak jublu waykat yi. Moo tax mu ni laakin ajistu amal tamastu, waaye nag wa ma madaxtu ka shu'ara. Jaawatu rabban kariman saana li xibali bil Mustafa an laqal aliyaai fa sanadi. Su ko defee annasmu ak shi'ru boo bokkee ci ñi koy teqale, da nga gis ni sëriñ bi lu ci ne taalif na ci, ndax li ëpp ci téeréem yu xam-xam yi da ciy nos waxi jàmbur, mel ni Aljawharu Nafis ak Mawaahibul Quddus ak Masaaliku Jinaan muy way, ak lu mel ni Tuxfatul Mutadarhin. Waaye bu dee yeneen xasida yi loolu néew na ci lool. Lépp lu ci nekk ay waxam lay doon ci diggam ak Yàlla ak yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam.